Mbokk yi, loolu ngeen di gis noonu, loolu mooy àndandoo mbër yi ñoo nekk noonu. Ñi ànd ak mbër yi ñooy daanu yesi noonu. Gis ngeen leen noonu, ñi ànd ak mbër yi ñooy daanu yesi. Siiwuruma ba xam ndax mbërëm dafa daanu wala dafa daan, waaye daal loolu mooy làmb. Làmb ak seytaane ñoo ànd. Làmb ak seytaane ñoo ànd. Gis ngeen leen noonu muy daanu yesi. Almet lay laaj, almet. En général boo lakkee karaw gi rek, boo lakkee karaw gi rek mu daal di, boo lakkee karaw gi mu daal di bàyyi. Gis nga ko noonu, li ci ëpp dañuy lakk karaw gi rek, li ci ëpp dañuy lakk karaw gi. Soo lakkee karaw gi mu daal di bàyyi. Gis ngeen ko noonu. Gis ngeen ko noonu. Loolu mooy làmb, mbokk yi, làmb ak seytaane ñoo ànd, gis ngeen ko. Gis ngeen ko noonu. Gis ngeen ko noonu, làmb ak li mu làmboo. Làmb ak li mu làmboo, làmb ak yëfu seytaane, mbokk yi. Gis ngeen ko noonu, il a fallu que ñu lakk karaw gi. Il a fallu ñu lakk karaw gi tuuti. Gis ngeen ko noonu. Waaye jaaykat yaa ngi noonu, jaaykat yaa ngi romb def seen liggéey. Jaaykat yaa ngi noonu. Gis ngeen ko noonu. Ba léegi rek ñu ngi si affaire yi. Ne ko ba léegi rek gaa yaa ngi si di def seeni pexe. Loolu dafa mel ni xorom la. Ko loolu dafa mel ni xorom la. Jëlal.
Waaw, dafa mel ni Gane Seck moo nekk nii, le champion Gane. Dafa mel ni le champion Gane moo nekk nii. Alaaji Gane moo nekk nii, ñu ngi lay ziar. Gane, ça va? Naa fi waay, ça va? Lu bees na ngay dey mais Gane, mais ñu ngi lay nuyu Gane.
Grand, maa ngi lay fay bu baax Abou.
Fan nga nekk?
Man maa ngi fi.
Mais yow gars yi gëj na la gis ci làmb ji, la lu xew?
Waaw, gis nga àdduna moom moo mel noonu. Lépp loo gis ci àdduna tolluwaay la. Bon, combat yi taxaw nañ, amaatuma combat. Bon, maa ngi liggéey di xaar combat, maa ngi entraîné encore.
Yaa ngi xaar ku combat arène.
Maa ngi xaar arène. Directeur Ndene Mbodj.
Dafa mel ni tey làmb ji xaw na jaxasoo mbokk yi. Làmb ji xaw na jaxasoo. Gaa yaa ngi daanu yësi rek. Tey gaal gi dama xamul luñ fi xaw ma kaani Sa Thiès moo agsi fi, xaw ma. Ne ko xaw ma kaani Sa Thiès moo ñëw ba fii wala poobar bi wala je sais pas. Gis ngeen ko noonu. Médecin bi, médecin bi.
Boy Faye, waaw, combat bi ñee. Ah non, su paree rek ñu ngeen dem dugal ko suba. Aywa, kon moom mu ngeen li premier combat poids lourd yi. Mbokk yi, ñu ngi fii Sénégal gi. Maurice Diouf production moo fi woote. Tey la dimanche fegoog le 29 juin 2025. Mu mel ni 2 millions 500 la fi tegal mbër yi. Ñaari catégorie de poids la, mbokk yi. Poids lourd la ak poids léger. Poids lourd yi ñu ngi toll ci 21, muy 21 mbër. Poids léger yi am nañu nombre muy 64 lutteurs. Waaye xam nga ne Boy Faye moo nekk noonu.